Maa ngi nuyu bu baax Sëriñ Maam Abdul Aziz Sy bi, ki sama xarit la, mag moom ñoo bokk lépp, loolu la Yàlla dogal. Muy sama péete, may itam may péeteem. Moom mi kenn présenté wu ma ko, amul benn doomu aadama bu la mën a wax ni la Ahmad Fall man maa ko présenté Maam Abdul Aziz. Ku ko wax de, ah, xëy na dafay rafetal rek, waaye amul nit ku ma ko présenté, amul. Yàlla ñu boole ñuy ànd, ma lëjal ko ba mujj dama ciy am kersa. Bokk na ci li tax duma faral di ko seeti, parce que bu ma ñëwee këram daf may bëgg a def buur, te loolu baaxul ci man. Ku fa mënti ñëw ak loo ko jege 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 jege, day mujj rek sax tabarkalla tabarkalla, waa sëñ bi nangam, sëñ bi nangam. Maa ngi fàttali ko am na yoon woo xam ni minuit laa ko woo, minuit, ni ko sëriñ bi fan nga nekk? Xam nga minuit nuñ koy woowee nit. Mu ne maa ngi Tiwaawan. Ma ne ko maa ngi ñëw. Ba taal oto bi daal di dem. Bi ma ñëwee daal di ni ko da ngay toppatoo reer bukk yi. Waaw, loolu nan lañ koy defee heure boobu? Mu dem toppatoo ndawal. Man bi mu ko tegee xaaruma ko. Déglu leen li ma leen di wax. Gis nga jikkoy sang, loolu du ay affaire yi ñuy wax nii de, loolu jëf le. Man xaaruma ko moom, mag ki ma àndal dama ko ni taqar ñil taxaar bi, mu taqar ñi taxaar bi, ma tàmbali lekk lépp. Bi mu yegsee mu ñëw fekk yi ñu doon seeñu, mu jël ko tàmbali seeñu ko. Barke Cheikhou Tidiane. Man yooyu boo koy def duma la wax dara, waaye maa ngi ubbi suma bët, maa ngi xool. Xam nga bari na lu la nit gëne ba mu koy def yaa ngi toog, bari na lu la nit rawe ba mu koy def yaa ngi toog di xool. Kon nañu góorgóorluwaat ci yooyu jikko mbokk yi, di yaatalante ak jàppalante, kenn ku nekk di jéem a yëkkati moroomam. Loolu yaakaar naa bu amee Yàlla dinañu boole yëkkati ñun ñëpp. Sëriñ bi si ñi ngi lay ziar bu baax nag, ñu ngi bég lool ci jotaay bi, di ñaan Yàlla yow itam taxawaay bi Yàlla na yàgg. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Tidiane bi xam naa mbëggeel bi mu am ci yow, xam naa cofeel bi mu am ci yow. Wane nga ginnaaw ba tàyyi ma déglu ko moom mu wax di kaas, waxee mu ni maam Abdou suñu sëriñ la, nangam nangam, moom xam na li may wax moom. Yooyu yëpp ñoom buñ koy def ak seen yooyu, man nag du ma ci dugg. Xool, dama naan patt rek, waaye dama leen di seetlu ñoom ñëpp nag. Ku ma yëg ci sa xol ni am na naa fekk gu nekk ci yow, danaa maslaak yow, waaye say mbir nag wax dëgg Yàlla du ma ci soro, parce que man aussi tamit maa moom sama bopp de, wax dëgg Yàlla. Waaw, noonu la affaire bi tëddee. Bu ko defee kon Serigne Cheikh Tidiane, jërëjëf Taal, maa ngi lay ziyaaraat beneen yoon, xëyra maanaam ziyaara Cheikh Umar bi radiyallahu anhu, boobu moom laa lay mujjee jox nag. Waaw, ndax maam Cheikh Umar radiyallahu anhu ku ne xam na ni moom jërul sax ñu ciy wax, parce que Cheikh mi def ni moon waaw sëriñ bi nga waxtaan ci Cheikh Umar, ma ne ko dee dama feebar. Waaw, te maam Cheikh Umar radiyallahu anhu waxtaan ci moom day laaj énergie nag. Kooku kay li may wax rek nee naa Cheikh Tidiane moo ñu jaaxal, waaye bu weesee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, Cheikh Umarul Fouti kooku benn góor la, jeex na, c'est fini maintenant, jeex na de. Loolu la Yàlla dogal ci moom, Yàlla na Yàlla tas ci barkeem. Kon nag taal ziar baa ngi noonu. Waaye nag sama maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu waxam ci Cheikh Umar dafa wane moom dayoom ci Yàlla. Wala dégg wax bi, maanaam sama maam Cheikh El Hadj Malick waxam ci Cheikh Umar dafa wane dayoom, waxuma dayoo Cheikh Umar de, dayoo Seydi El Hadj Malick la wane ci Yàlla. Xam nga loolu mooy lan? Bi muy wax wa kam xasuunin haddahal waliyu yaa habaza yaa habaza al fuutiyu. Waliyu kay moo mën a xam wilaaya ci nit. Kon fa tabarakallahu, kaddu yooyu laa ni woon danaa ko yëkkati sargal suma mbokk muy nga xam ni moo di Cheikh Ahmed Tidiane Niang ak mbokk yu tedd yi nga xam ni ñoom la bokkal liggéey bi yëpp, ñu bokk taxawal ko. Ku ne xam na ni lii taxawaay la, ku ne xam ne ni lii yitte la. Yal na Yàlla yàggal boobu taxawaay, yal na Yàlla dooleel boobu itte. Di nuyu way jur yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, soppe yi fi teew yëpp, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu. Di ngeen ñaan rek ngeen jéggal nu parce que dafa guddi, ñu jox sëriñ bi mu jox kàddu yi ñaan ndax guddi na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.